Juste après campagne bi, ñu yëg ne Ousmane Sonko daf la porter plainte pour ay propos yoo xam ne teniroon nga ko en pleine campagne électorale te nga nekkoon candidat. Ñu fàttali tamit ne bépp propos boo xam ne ku nekk candidat ak yooyu ci biir élection, rawatina ci campagne bi, boo ko waxee, normalement dañ koy méngale propos de campagne, ngeen am benn genre immunité.
Absolument.
À notre grande surprise, muy yow di Madiambal, mais surtout yow, propos yooyu nga teniroon yooyee moo la dab juste après l'élection, nga jël ñu yóbbu la ba après ñun ñi nekk ci biti ñu dégg ne même ci enquête bi présenté nga ses excuses ci dégg-dégg wala interprétation bi nga xam ne ñenn ñi jox nañ ko sa propos yooyu, te devant la barre aussi nga réitéré ko, mais terewul condamné nañ la nga tëdd un mois. Ba nga génnee, ñu mel ne man kontaan ci le fait que noppi woo, ndax fii ba mu sell mi ñëwee ba tey, muy Ousmane Sonko ak njabootam, doonoo gis ne ñu mel ne man ak yow ak opposition bi, li gën a nekk seen yitte ñoom waa nguur gi mooy discréditer ñu, mooy diaboliser ñu, tuumaal ñu, yàq suñu der, mais surtout fexe ba nga xam ne dañuy noppiloo. Noppiloo bi nag mooy un, deux, trois, ñu jël la yóbbu la prison. Te ku dugg prison, ñun lu ñu seetlu nii jamono jii mooy ñi fi dugg ñëpp génn, daanaka yow ak sunu papa Moustapha Diakhaté yéenay wax, mais ñu dugg ñëpp bu ñu génnee dootuñu waxati. May fàttali le cas de Amath Suzanne Camara, mooy cas bu gën a célèbre. Ñeneen ñi sax dañoo faf dox génn réew mi, bari nañu, jaruñu tudd ay tur. Te loolu yëpp nag mu nekk loo xam ne dafay néewal doole le combat pour la démocratie et la liberté d'expression. Te ba tey ñu ngi continuer ci musellement boobu, ci noppiloo boobu. Yow nag, man ma kontaan ci personnellement, ndaxte baat nga boo xam ne bu war a audible la, kàddu bu am solo nga yor. Te li ma wax tout le temps, ñun ñii nga xam ne ñooy émettre ay opinion autre que nguur gi, cible lañu, proie facile lañu, te bëriwuñu nag. Boo ñuy compter matuñu 20, te ñoom ñaata lañu toll? Ñun matuñu, booy compter matuñu, bu bëree ba def naa 10 lañu, waaw. Te ñu noppiloo nu ne kon bépp voix bu noppi rek bu wàññeeku la ci démocratie. Moo tax tey, ndax noppiloo bi nag bu nekkul yow sa bopp, yow mi dugg yaa ragal duggaat, say mbokk ñooy taxaw ne la bul waxati, nga faf noppi. Kon noppi boobu nag mooy li ma wax sànq, discrédit bi aajuwul rek ci ñu muselé la wala ñu yàq sa der, mais dafa aaju dem ci loo xam ne yow fii ba 4 ans yi nga xam presque yow moor nee ngeen dootoo waxati. Te gis nga am na sax ñoo xam ne sunu rakk man ak jarul may tudd tur, nga xam ne ba mu génnee toog na lu yàgg waxul, ba mu génnaatee di wax, ku ne xool na ne am na impact bu bari bu wàññeeku ci moom. Ndax Sénégal xew fi yomb na, waaye li gën a jafe mooy continuer di xew, ndax boo xasee ba wàcc dootoo yéegati.
Dëgg la.
Kon ba ñu gisee yow ak Papa Moussa Diakhaté ngeen continuer ba tey di résister di wax, mu ñun ñii nga xam ne dugguguñu te jàpp nañ ne kii du am jàmm tant que dugaloo benn Aïssatou Diop Fall camp pénal, tëj Public SN TV bi du am jàmm. Ñun nag ñi ngi moytu, ndax itam moytu bi du ragal, moytu bi du tàppet, moytu bi mooy loolu phrase boobu Cheikh Yérim moo ma ko waxoon, sama mag ji ma koy nuyu, moo ne woon kuy tëru kuy teeroo ci gën. Ndax ñun yoruñu doole, ñoom ñoo yor doole. Ñun duñu état, ñoom ñooy état. Ñun suñu làmmiñ la ñu am, te sant Yàlla ba nga xamante ni ñoom constaté nañu, ndax buñ ñu ragalu woon duñ leen déranger ba ñu bëgg ñoo noppiloo.
Dëgg la.
Tey boo xoolee fi Sénégal jublu ak Sénégal fu mu jëm, li may wax tout le temps, dañuy si dellusiwaat. Opposition classique bi, li ma jàpp man sama gëm-gëm bopp mooy wax naa keroog mu am nu mu met naqare ba ñu woo ma, mais dama koy répété waat, préhistoire la ñu bokk. Sénégal déglootu leen, gëmatu leen. Benn Cheikh Thiam la ñuy déglu, benn Abdou Nguer, benn Modou Fall ak ñu mel noonu. Daaw wala y a encore 10 mois, Cheikh, impact bi nga am léegi amoo ko woon.
Dëgg la. C'est une vérité absolue.
Léegi nga gën a am impact parce que dugg nga génn, continuer di jàkkaarloog ñoom.
Absolument.
Kon ñu xam ne li ngay wax, waxoo ko woon pour sa bakkan, waxoo ko woon pour dara, ndax li gënoon yomb mooy noppi wala nga dem ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Waaye noppi woo, ànd ak ñoom la taxoon nga dugg. Ba tey ndax prétexte lañu jël lépp dugal la, ba tey yaa ngi gën a continuer di wax.
Dëgg la.
Kon aujourd'hui ma wax ne taxawaay bi te man mi la doon seetaan, tey la ñu doog a toog, mais man mi la doon seetaan gis naa ne yaa un benn before and after.
Absolument.
Parce que avant ngay dugg, boobu damaa jàpp ne épaisseur bi nga am léegi amoo ko woon.
Tout à fait.
Léegi nga doog a am épaisseur, léegi nga doog a sa kàddu gën a dëgër, léegi nga doog a ñàkk sa bopp, solidifier totalement sa argument.
Tout à fait.
Ak sa offre politique léegi la gën a dëggu. Te loolu xëy na bu ñu la dugalul woon, doo xam ni nga toll, doo xam ni nga doon, doo xam surtout li ngay peese ci balance réew mi.
Absolument.
Mais ba nga duggee ba génn, beneen Cheikh Thiam plus responsable, plus mûr, mais plus constant, plus dëggu, plus véridique moo taxaw. Ndax bii nii la Sénégal soxla, Cheikh Thiam bii nga doon moom la Sénégal soxla pour fu ñu jëm.
Absolument.
Fu ñu jëm nag, wax naa ne ci xale yu ñu bokkaloo man ak yow xalaat, chaque jour ma wax leen ko ne du course de vitesse, course de fond la. Ousmane Sonko mii 2013 la ko Sénégalais yi xam, 2012 la commencé woon di jàppale Tahibou Ndiaye, 2013 Sénégalais yi commencé ko xam, defe naa entre 2013 2014 la taxawal Pastef, mais 2021 ci affaire Adji Sarr ci la téye réew mi. Damay wax tout le temps ne moo ñu mag, lu mu ñu ëppalee mooy njëkk ñoo judd, mais à part njëkk ñoo judd ëppalewuñu leneen, leneen yëpp ñoo ko ëppale.
Wallaay dëgg la.
Kon fu mu jaar moom ba toog mën a téye réew mi ba dugg pale ci ay sos, ci ay tappale, ci loo xam ne daraay du ci dëgg. Sénégalais yi mu fekk leen ci benn état d'esprit boo xam ne mere woon nañu Macky Sall mu doon symboliser politique politicienne bi nga xam ne Sénégal dañ cee suur. Ndax ma fàttali ne dafa am rajeunissement de l'électorat actuellement, lépp xale koy def. Sunu yaay yeeg sunu maam yi ñoo doon jamonooy Macky Sall, Macky Sall ak Amadou Ba ak ñoom Khalifa Sall ñoo représentant, ñoom ñooy les derniers représentants de l'ancien Sénégal.
Absolument.
Sénégal bu bees nag moo ñëw, te wax naa ko, wax naa la ko léegi, te yàgg naa ko wax Sénégalais yi, Ousmane Sonko du moom, dafa incarné rek profil bi nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg. Profil bi Sénégalais yi bëgg mooy leader bu jeune boo xam ne am na fit ci dëgg. Ousmane nag fitam du ci dëgg. Mais boo xam ne am na fit ci dëgg, bëgg na réew mi, xam na réew mi lu mu soxla, tasaarewul, dafa dajale.
Absolument.
Boole am compétence, am xam-xam, mën a ubbeeku ci biir réew ak biti réew. Loolu la Ousmane incarné. Muy transition, parenthèse boo xam ne damaa jàpp ne lu metti la, comme enfantement dans la douleur la. Accouchement bi du léegi, 2029 la.
Absolument.
Ma jàpp ne dafa am ay loolu xale yi Y'en a marre woon doon théoriser ci nouveau type de sénégalais. Léegi la. Kon ci ñooñu nga bokk. Moo tax boo gisee ma def discours bu rëy bi yépp nag, waxal la ko, ndaxte lu ma yàggaloon la bëgg a wax la. Te comme ni ma wax tout le temps, ñun, man en tout cas, ba ma duggee ci journalisme ba fi ma toll nii, 25 ans après, fasuma yéene teg fii sama chaise bi wala déplacé wala tàllal sama micro koo xam ne gëmuma ko.
Dëgg la.
Te fi ñu toll nii nga xam ne damaa jox sama yoon beneen visage, damaa jox sama bopp beneen mission, duma tàllal micro koo xam ne nii bokk ma ak moom, partagé wu ma ak moom sax, bu doon sax benn 40 % ci gëm-gëm, duma tàllal sama micro.
Dëgg la.
Ndax ñun journaliste, ñun ak géwël yi ñoo yem, ñun la ñuy woowee les historiens du présent.
Absolument.
Ñun ñooy géwalu tey.
Ñun ay géwal lañu.
Absolument.
Mooy géwalu tey. Moo tax ma ni Ousmane buy laal ay kas, xamul ne Sénégal yëpp ay géwal lañu. Ñu ñëppay ñaan, ñu ñëppay wayaan, ñu ñëpp yor suñuy géer. Fii géer bu yàqoo gën a garaaw géwal.
Absolument.
Donc ñun ñi nga xam ne ñooy géwalu tey, ñun journaliste nga xam ne ñooy géwalu tey, ñun suñu rôle ci réew mi mooy bu weesoo informer juste et vrai, mooy éduquer tamit.
Absolument.
Te ci aspect éduquer boobu mooy ñun, en tout cas loolu laay ñaax sama rakk yi nga xam ne ñu doog dugg ci journalisme, mooy ñu demee ci xel ak xol, mooy bañ a taal, bañ a dëpp sa caméra wala tàllal sa micro koo xam ne bu subaa nga am ci gàcce, mooy promouvoir individualité yoo xam ne bu subaa nga rus, ndax ñoo dañuy taal réew, rajaxe ko, te boo bokkee ci ñi leen siiwal, complice ngay doon.
Absolument.
Moo tax man waruma ay ministre yeeg kilifa yooyu. Damaa jàpp ne hors antenne laa war a waxtaan ak ñoom, te maa ngi waxtaan ak ñoom nag, waaye ci suuf, mais ci kaw nii ñu mel na yow laay promouvoir.
Absolument.
Sénégalais boo xam ne man ak yow ñu bokk ko, amuñu benn titre, na titre day dem.
Day deñ.
Waaye lu dul dañ mooy yow li nga doon, te man loolu laa bëgg a promouvoir, ndax rus naa suba siiwal benn nit boo xam ne du nit ku baax ci réew mi.
Dëgg la.
Loolu laa rus. Moo tax ministre yeeg kii yeeg yooyu, ñu néew ñi nga xam ne bokk naa seen ñoom xalaat dinañ toog fii, waaye ña ci ëpp nag, man je préfère ñu nekk am ay duñu ay xarit nag, ay àndandoo lañu, ñu toog fee làqatu, ñu wax ma dégg, ndax foofu yëfu intérêt fa ñëw.
Dëgg la.
Te man femme d'affaires laa, ñu def yëfu intérêt, mais yëfu Sénégal nag mooy caméra bi.
Dëgg la.
Kon Cheikh, loolu laa moo bëggoon wax ne ku kontaan laa ci toog ak yow tey, moo ma gën a inspiré ma bàyyi lépp ñëw, ndax ku la naw laa, ku la fonk laa ci li ñu bokk man ak yow mooy bëgg Sénégal.
Absolument.
Bëgg Sénégal a tax nga bàyyi lépp ñëw toog, bëgg Sénégal a tax nga ñëw toog, jël yoon bu gën a metti, mooy àndoog benn parti politique, àndoog benn homme politique, mais surtout àndoog ñi fi xew tey, ngay dëggal sa kàddu, nga dugg prison, génn, ba tey ngay continuer di wax. Loolu laa bëggoon introduire cette deuxième partie. Ñëw nag ak laaj bi. Laaj bi mooy, dégg naa la nga expliquer la nga dund prison ak circonstances yi nga fa duggee. Circonstances yi moom, man wax dëgg Yàlla intéressé wu ma. Parce que la ma ci jotoon xam, xam naa ko. La ma ci jotoon, la ma ci xamul woon, dégg naa la nga koy wax. Man li ma jàpp mooy loolu yépp rek dafa dugg si ne la dugal, mën na maa dugal nii tey ginnaaw suba sax wala bala maa pare émission, mooy yaa ngi doon wax loo xam ne ñoom arrangé wu leen, comme Oussou dafa rancunier na mu daay ne xaaral ma xaar élection yi jeex na, naa noppiloo, ñoo mën a noppiloo, mu profité ci noppiloo la. Man loolu laa gëm te dara du ko dindi. Kon la tax la nga doon wax bu dugg intéressé wu ma, ñoru ma. Ba nga duggee tamit dégg naa nga expliqué la nga dund foofu, mais damaa bëgg da nga wax ma man wax sénégalais yi lan nga dund, lan ngay retenir ci prison, loo xam ne waxugoo ko ci benn télé, mais loo xam ne nii yow dina la topp, di nga dàgguwaaleeg moom, neew ma sa giiru dund, mais dina sori ci yow.
Waaw, merci d'abord Aïssatou ci témoignage bu nga def ci sama jëmm ju ndaw ji. Lu kawe sama njort la, wax naa la jataay bi lu ma yàgg rêvé la. Cela aussi prouve que dans la vie, soo amee objectif ci mbir mu ñor la, saa yoo xëyee def pas jëm ci rek, moom def na pas jëm si ci yow. Damaa dégg Sëriñ Abdul Ahad Mbacké daan ko wax, nee na lépp lu la teree nelaw, xamal ni tee nga ko nelaw. Tey Yàlla dogal na ko. Da ngaa posé question bu am solo. Lu tax d'abord fi may njëkkee mooy ñi dugg ci kaso bi, suñu génnee dañuy noppi. Tout à fait vrai. Même am na ñuy wax ñoo xam ni bu ci kanamee sax dañuy noppi, même bu ñu demul kaso. Parce que si changement circonstance politique du Sénégal day mujjee nekk kaso ñoom par rapport ak seen ay voix, moo tax dañuy noppi. Débat wu Sénégal, ñëpp a jóg di wax. Mais c'est périodique. Kenn ku ne li ngay wax dafa am benn temps boo xam ne nit ñi dañ koy consommer. Bu ci kanamee, excuse-moi, dootul jàll.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ni ñu ngi toog ci télé yi di def ay chronique. Ils cherchent à faire plaisir, dañuy utal wax lu neex ñi ànd ak Macky Sall, nga xam ni ñëw Ousmane Sonko ci nguur gi neexu leen.
Dëgg la, ma
Waaw, ñooñu di nga siiw quoi, mais loolu pour benn moment la.
Waaw, dina siiw, dëgg la.
Waaw, da nga siiw, mais loolu benn moment la.
Dëgg la.
Léegi nag ci biir wax jooju, soo ci juumee ñu dugal la ci kaso bi. Soo demee da nga naan non, mais man combat bi ma nekk nii, vraiment, est-ce que tëdd ci kaso bi ay un mois, 2 mois, un an, su ma fi ñëwaatee gars yi dañ may denc, est-ce que dina ko jar? Effectivement du ko jar, parce que yow li ngay wax C'est pour faire plaisir ñi nga xam ne bëgguñu Ousmane Sonko.
Nekkuloo gëm.
Waaw, loolu, waaw, du loo gëm. Loolu combat wu affaire personnel Man, je ne suis pas dans ça.
Waaw. Feeñ na.
Man damaa ne ci sama combat wu bopp. Man xeexaluma kenn. Xooluma lu neex ma Samba. Lijjantiwuma lu naqari ma Demba. Man damaa am toutes les informations de précarité que un Sénégalais doit vivre dans ce pays avait vécu. Man maay prototype individuel bi wane toutes sortes de retrouvailles de circonstances dundu gu bon ci réew mi. Dama koy dund man. Ma bëgg samay progéniture duñ jaar ci loolu. Looloo tax may wax. Aïssatou, man j'ai fait la prison 2 mois à Tripoli jamono Kadhafi.
Ah bon?
Oui, 2 mois.
Oui.
Ñi may déglu nekk ndaw man Tchad xam nañu.
Loolu xaw ma ko woon sax.
Bi ma jógee foofu ñëw N'Djamena ñu denc ma. Ndax na ma tukkee woon la dafa laal Libye. Laal Tchad. C'était en 2006. Jóge naa en 2004 Cotonou, en N'Djamena, dem Bangui, Centrafrique, fekk fa sama benn xarit bu ñuy wax Moustapha, mu ngi may dégg, bijoutier la. Ci village artisanal ba ak ku ñuy wax Mbay Gumba la. Ma tàggu Moustapha ni ko maa ngi ñibbi, ma jóge fa dem Kinshasa. Bi ma demee Kinshasa, ma jël la voie terrestre pour dem Rwanda. Ma dem ci Sangani, jóge fa dem Goma gii ngay dégg. Jaar ci benn zone boo xam ni zone bu rebelle yi contrôlé la. Xam nga rebelle yi bu ñu la jàppee, nga mën a exprimer wu en français deux mots yu wóor, dañuy jàpp ni soit espion nga wala diamantaire nga. Rebelle yi def naa seen cage yi pendant 3 semaines. Xaw ma na comprendre nga li may expliquer. Voilà. Donc ñetti prison yooyu ma jaar, man prison wu Sénégal day mel ni hôtel ci man. Et daf ma dolli benn pourcentage de fit, yaa ko wax.
Dëgg la.
Damaa jàpp ne xamoon naa dund gu dee gën ci biir réew mi. Mais ndekete ci kaso bi dese woon naa leçon boo xam ni fa laa ko war a jàngi. Moo tax bi ma demee, bi ma génnee, affaire bi daf ma gën a xabtal. Mais nag xabtaluma pour ma taxaw di wax mag Ousmane Sonko lu bon wala régime. Man sama revendication ak sama combat ci réew mi jël na affaire parti politique wala ay leader politique. Man damaa jàpp ni benn option moo des ci Sénégal pour mu dem, man la. Loolu laa gëm. Su ma nee man mooy kuy xalaate ni man. Jéggulu gi nga wax nag dëgg la. Bi ma demee damaa jéggalu. Et jéggalu naa bala may dem parce que liñ ma convoqué, vidéo bi bi mu génnee, parti politique bi ma bokk muy Ma Réew 3D nga xam ne ñun ñoo ko créé. Ci biir parti bi la am ñu ni ma président lii nga wax waroo ko wax. Comme ñun nous sommes pas des suiveurs. Leadership la ñu créé. Ay nit ñu am xel comme mën a fa nekk. Ñoo ma njëkk a wax ni juum nga, ma jéggalu leen d'abord ci biir groupe bi ñu ngi may déglu. Bi ma demee ci kaso bi, biñ ma bi ma dee ñu defal ma garde à vue, yóbbu ma ci kanamu juge. Juge bi ni ma wax nga lii ak lii ak lii ci rapport bi, da ngaa jéggalu. Looy wax fii? Ma ne ko damay jéggalu. Mu ne ma lu tax ngay jéggalu, moom juge bi. Mu ne ma man bi ma liiree li nga wax, xamoon naa ne dinañ la convoqué ndax man sax sama dënn dafa rëcc. Ni ma Cheikh, yow niveau d'intelligence bi nekk ci yow ak expérience bi nga am ci monde bi, am na yoo xam ne waroo ko wax ci réew mi. Ma ne ko effectivement monsieur le juge, lii moo tax ma jéggalu parce que damaa wax lu ëpp doole sama réew.
Dëgg la.
Loo xam ni sama réew attanugu ko.
Dëgg la.
Sama réew nag ma ko yóbbee ndax moo ma bàyyi ngelaw li di ma xëcc ba jàngal ma loo xam ne xëy na su ma ko waxee ci réew mi mu diis ci kaw réew mi. Comme nag justice su Sénégal, ñun sénégalais yi ñoo ko moom te gor su ne ci réew mi war nga ko respecter. Képp kuy démocrate, képp kuy ku bëgg réew mi, kuy patriote, war ngaa respecter la justice du Sénégal. Moo tax bi ma wooyee ma wuysi ko. Et bi ma laajee ma ne ko jégalu naa ko. Kon justice bi moo réussir mission ci sama kaw, moom laay wax. Te loolu mooy wareefu bépp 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 sénégalais. Lii moo tax ma jégalu. Maanaam damaa bëgg a joxe lu modèle d'un grand commis d'État. Quelqu'un qui aime son pays.
Responsable.
Responsable, exactement. C'est ça même le mot. Man je veux être responsable parce que ay réew mi toog di wax lu yomb la.
Wallaay.
Ñi lay déglu ci biir am na ñoo xam ne sujet boo laal ñoo la ko gën a maîtriser mille fois.
Wallaay, xam naa ci dara.
Loo wax ñoo la ko gën a xam. Man j'ai horreur de me ridiculiser devant ces gens-là.
Waaw, garmi nga.
Non, bëgguma nit di toog tëdd ak jabaram di ma seetaan ci télé ma wax mu waye di même bu fekkee xaw ma sax. Non, j'ai honte.
Dëgg la.
Parce que dama koy def ay nit. Ay kilifa dañuy toog di wax ma ne ah cam. Bëgguma ko ma ko def. Moo tax lépp lu may wax ci àdduna lu ma xam la. Lépp lu may wax lu ma maîtriser la, donte bari na ay wax te du ma wax it lu ma gëmul. Donc looloo tax ma jéggalu. Et loolu wareef la pour bépp.
Te loolu gàcce grandeur.
Voilà, loolu mais.
Grandeur la loolu.
En dehors de ça, Aïssatou, réew mi, la nation est au-dessous de nous tous.
Billaay billaay.
Man wax nga ko sànq, sénégalais yi nekk bitim réew ñoo gën a rey seen bopp ci projet wu Pastef. Mais man sama xeetu sénégalais wu bitim réew, non, mënumaa rey sama bopp ci ñu mel ni Pastef. Xam nga lu tax?
Waaw.
Soo juddoo Sénégal, yaroo fi, màgge fi, jànge fi, ñu dugal la ci avion yóbbu la aux États-Unis wala yóbbu la en France, da ngay mel ni ku nekkoon ci kamb.
Xaw ma ndax comprendre nga li may expliquer.
Bu baax.
Parce que boo demee fee, da ngay dem, c'est tellement rayonnant. Benn politicien mal intentionné mën na la manipuler. Danaan la foofu nga nekk noonu mu mel noonu ci santé, ci éducation, ci lekk ak naan, ci leeraay. Fii la ñuy jëlee njariñ yi yóbbu ko foofu. Kooku boo naïvé, tu suis automatiquement. Mais man damaa juddoo Sénégal, wër Afrique, am information wu réewu nit ñi ñuul, gis ni kenn tanewu ji. Li fi nekk nag doyuma, bëgg naa ñu mel ni Espagne wala Italie, waaye loolu du nit. Y aura pas un messie qui va tomber du ciel pour changer la donne. Il faut un nouveau Sénégal, il faut des réformes, il faut un nouveau programme. Et ce programme sera porté par un homme bu am épaisseur bi, am courage bi, am vision bi, mën a wax lu bari lu nit ñi di dégg te du ko wax, ba pare am capacité wu Sénégal gënal ko lépp, ngëm-ngëmam yem ci développement wu Sénégal. Loolu man jàpp naa ni sama bopp laa ci gis. Su ma nee man mooy ñi mel ni man, ñi bokk ak man xalaat. Donc loolu moo ma dugal ci combat bi. Kon du ay kaso moo may noppiloo, loolu mënul nekk. Voilà, man jàpp naa ni ñi ma jàkkaar lool en face, muy le régime actuel, ils ont intérêt à m'écouter et ils ont intérêt à t'écouter toi, parce que li ngay wax, c'est pour le bien-être de la nation. Man li may wax lu bees lay doon ci ñoom.
Dëgg la.
Xaw ma la comprendre nga li may expliquer.
Dégg naa la bu baax.
Voilà, moo tax ñoom ku ñu mën di yebal ci plateau bu ma war a jëm, ñoom bu ñu ñëwee, su ma toogee ak ñoom, affaire bi day metti. Parfois day mel ni da nga leen di ridiculiser, pourtant doo ko ci jublu. C'est pas de ma faute, c'est parce que j'ai juste plus d'informations que c'est juste ça. Moo tax war nañu maa déglu, soxlawul sax ñuy war a ñuy yónni kenn muy ñëw di mal intentionné, di jéem a weranteeg man. Nañu ma déglu rek, ma wax leen Sénégal ci 70 ans yi li ko téye, et mën naa leen wax su Sénégal 70 ans yi fu ñu war a jëm.